Wax auzu billahi mina seytaani rajim. Nee na bismillahi rahmaani rahim. Ne Mbàkke, ñu ngi sàkku ndigal ci yow, bu dee mën nañ leen ko am. Ne ñu ngi yëkkati kaddu yi rek. Ne ñu ngi sant Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax. Mbàkke, tey sant Serigne Touba mi nga xam ne lu ñu mel rek moom moo tax. Man lay si nee na di la siyaare bu baax ci bés bu tedd bii. Ne di jéggulu it kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati sa kanam. Nee na xanaa di la sant rek, di la gërëm bu baax, di ñaan ci Yàlla suñu borom at yemma Yàlla suñu borom mayoon maam Asta Walo muy 100 at ak 30. Yàlla na la ko Yàlla suñu borom may te boole ci wér bu baax, Mbàkke, amin. Ak xéwal yu ne gàññ, amin. Lépp loo yéene liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Xaasim nga mën ko ni nga ko bëggee, Mbàkke. Yàlla jox la njaboot bu jub, amin. Njaboot bu juboo, njaboot bu am njariñ te jublu la, Mbàkke. Te lépp loo bëgg ci yoon wi, Yàlla defal la ko ni nga ko bëggee, Mbàkke, ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ne Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ne sa taxawaay ci kër Serigne Abibu bi nga xam ne sa mag la, sa jarbaat di sa lépp. Ne bam fi jógee ba léegi, ba ko fi Yàlla jëlee ba tey, def nga kër ga muy sa kër, def nga njaboot gi muy sa njaboot, di leen digal, di leen dimbali, di leen jubale, di leen taxaw bu baax a baax. Ne loolu ne sëñ Abib bu fi nekkoon nit moom lañ yaakaar ci moom ci zaahir, waaye nag taxawaay boobu wutu ko ci ba mu sëkk. Ne li des rek muy man bu ñàkk solo mii mën naa ko dese, waaye Mbàkke, yow mate nga sëkk. Ne ñu ngi feddali suñ taalibe bu baax, di sakku it, Mbàkke, nga ñaanal ñu bu baax, ñaanal njaboot gii nga xam ne ñoom lañu àndal ñuy taalibe yi, muy suñ njabootu xol. Serigne Touba jox ñu leen, ñu ànd ak ñoom it ci toolu Serigne Touba bi di liggéey. Mais buntu ci buntu bii di kër Serigne Xaasim, Mbàkke, nga ñaanal leen Yàlla suñu borom ñu dolleeku zahir ak baatin. Yàlla leen ko Yàlla defal, amin. Te jox leen xéwal yu bari ak xol bu nangu te mu daggan lool, Mbàkke. Te lépp lu ngeen fas yéene liggéeyal Serigne Touba, Yàlla jàpp leen ba ngeen mën koo def li ngeen ko bëggee. Ne ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, Mbàkke. Ne di jégalu kàddu yu guddi yi. Ne na ndax man mii wax naa ko léegi, yow wax nga ko léegi, ne daanaka 5 heures du matin ba léegi yaa ngi toog. Kon nag ba daanaka day wax ne kon 2 fan yi, Mbàkke, nelawoo. Loolu nag moom metti na lool, Mbàkke. Waaye nag sa xel dem ci Sëñ Tuubaa rek ak li mu daj, loo daj rek dana woyof ci yow toy. Yàlla na Sëñ Tuubaa nangu jëf yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Te laqal la ko fa yàq jëmul. Adduna amul noflaay, coono rek bi. Coono nag bu àndul ak ngërëmal Yàlla nee na amul benn solo. Waaye coono bi ngeen son day ci taxaw njaboot bi ngir jëmu Sëñ Tuubaa, lépp ci njëriñ la zahir ak baatin. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa gërëm, amin. Yàggal leen ci suñ kanam ci barke Seexul Xadiim. Ne mu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, Serigne Fallou nee na mu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Ne di nuyu Serigne Modou Abibou mi. Ne di ko sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal li tamit.
Ne ndax ay nit. Ne ñi bokk ñu ne. Ne Yàlla sunu boroom lay soob mu boole leen. Ne sëñ Modou Habib nag, Yàlla def leen a boole ci lu dul Sëriñ Xaasim Mbàkke. Ndax léegi wax nañ ne Sëriñ Habibu sa mag la, sab jarbaat la. Musu ko sàllalu mu ne. Fu mu ko gis rek, sama nijaay rek la ko doon wax. Ne man mii, ne moom mii di sëñ Modou, ne moom mooy baayam, di maamam, di ñu nijaayam. Ne loolu Yàlla la soob nag mu def ko. Ne ñu ci sant it nag bu baax a baax. Ne ñaan gi mu koy ñaanal it mooy fan wu gudd rek, amin. Te ànd ak wér, amin. Te suñ borom boole ñu ko ñun ñëpp, amin. Ne ndax saw doxin, ne ñëpp a ko rafetlu. Ne te moom mii mu xam ci yow lu baree baree bari. Ne moom it yow it xam nga ko. Mu ne bu dee ak taalibe, ne moom la. Ne te sëñ Modou loolu rek la bëgg a doon. Ne li jafe nag, taalibe bu amub sëriñ, sëriñ ba gën koo doonub taalibe. Te moom mii day, ne yaakaar na ne ñu aju ci moom muy seen jëwriñ, ne moom mii moo leen ëpp taalibe. Ne te Sëriñ Xaasim Mbàkke, ne dafa mës di waxtaan, mu ne ko ab sëriñ day, képp koo xam ne kii moom nga, war ngaa amub taalibe, ndax kuy ami taalibe dangaa war a amub taalibe. Képp koo xam ne nii dangaa war a yare, dangaa war a yaru ba noppi. Ne ñaar yooyu yëpp nag, ne mu ngi ci sëñ Modou Habib mii. Ne kon yéen ñi nga xam ne da ngeen ànd ak moom, na ngeen gën a góorgóorlu bu baax tey roy ci moom mi bu wér a wér, ndax lii mu wax, ne xam na ko bu baax. Ne ci Sëriñ Abdul Baaxe mais it bu ngeen fa demee, ne kaddu gi mu wax rek moom la Sëriñ Abdul Baaxe wax. Kon ñu ngi leen di sant, ne di jiital ci cant gi nag sëñ Modou mii, di ñaan Yàlla suñu borom, ne lii nga def nii, Mbàkke, nga yàgg koo def, te yàgg ñu te yàgg ko fee fekk nag, te lépp ànd ak wér ak ngërëmal Serigne Touba. Ne ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, te di la ñaanal it nag. Nee na jërë ngeen jëf, ne tubaarkàlla, jërëjëf Mbàkke, yal na la fi Yàlla yàggal ci barke Serigne Xaasim.
Amiin, amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Amiin Mbàkke. Mbàkke yàgg fi yàgg ba am njëriñ, Mbàkke.